Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Wane Yàlla. Te Yàlla ci boppam benn yónnent rek la mayoon mu gis ko jaxante ba ko gisee dafa xëm. Kon nooy mun a wane Yàlla?
Loolu ñu wax noonu déggin la rek, dafa xëm. Yonent bi ba mu gisee Yàlla dafa dee. Yàlla waxul xam de, dee la wax.
Dee la wax.
Te pourtant après jóg na jox doxi soxlaam, am ay jabar, dundam. Kon ban dee la ñu wax? Kon Alxuraan la ñu war a njëkk a critiquer na loo wax. Yonent ba ko gis nee nañ dafa dee la Alxuraan wax. Montagne ba mu taxawoon gis Yàlla dafa explosé, te montagne baa nga fa ba léegi. Nit ñaa ngi koy yëg di wàcc. Kon problème bi du nit ñi ngay laaj, laajal Alxuraan moom mi wax loo déggul ba pare, nga dem laaj ci xadis moom mi wax lu mu déggul ba pare, nga doog a laaj taalibe baay yi wax loo déggut. Loolu Alquran la. Gis nga wax lu nit déggut, ndax Yàlla moo ne niveau yi ci xam-xam maa ko ëppalante, niveau yi ci yëg-yëg maa ko ëppalante, niveau yi ci mën-mën maa ko ëppalante. Il faut nit ñi nangu loolu. Loo gis secteur bu nekk am na ñu ne ci kaw, am ñu ne ci suuf, am ñu ne ci diggante bi. Te billaahi bàyyi ci kaw la nekk. Ci islam gii bàyyi ci kaw la nekk, ci tariqa bii bàyyi ci kaw la nekk, ci islaamu suufi bàyyi ci kaw la nekk. Xaw ma na fekk nañ ko fa, fekkuma fa may, mais seede naa loolu, ndax damaa xamul woon xam tey, damaa mënut woon mën tey, damaa viddoon tey mu comblé ma, ma am ay question yu bëri yu ma doon laaj sama bopp, di jàng di koy liir te comprendre ma ko. Bi ma jëflee ne teg bàyyi laajatuma ko kenn, moo tax.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole defal jàmm. Amma lu metti ci sufiyanke, ñoom dañuy réer ba noppi jàpp ne ñoom rekk a gindeeku, ñàkk xam-xam ba noppi jàpp ne ñoom ñoo peek xam-xam. Moo tax chaque jour seen wax nga siy déggee dëgër fit, ñeme Yàlla, ñàkk xam, farfarloo. Kaw ni mu feeñee ci vidéo waa ji di wax, nga xam danga koy éviter woon ci benn télé, muy wax lu ko saf. Waaye Sénégal moom seen bopp yi moom daanaka suuf su nangu la, loo si jiree day sax. Waa ji nee na Alxuraan la njëkk war a critiquer, ndax Alxuraan dafa ne ba yonent Yàlla Muusa ñaane Yàlla, yonent Yàlla Muusa ñaane Yàlla ko dama la bëgg a gis, Yàlla ne ko xoola montagne bi, ba Yàlla feeñ ci montagne bi, mu ne Alxuraan dafa wax ne Muusa dafa dee, dafa dee la wax, dafa dee dee. Yaa subhanallah, fa la Alxuraan waxee ne Muusa dafa dee? Ku dee day dekki, mais Yàlla du ne gannaaw ko mu xippi. Kon ko daa xamoon, ah waaw, kon daa xamoon, ndaxte wax ji lu koy tekki moom mooy gannaaw ba mu daanoo la ñëw ca gannaaw mooy tekki wax ji. Daal dafa ne dafa xippi, waaw, dafa xippi, waaw. Kon ku xam moom mooy xippi, kon ku dee day dekki. Maanaam seen muskila mooy ñàkk a dégg Alxuraan ba noppi di tuumal Alxuraan. Yàlla Yàlla sàmm te aar ñu te dëgëral ñu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu leen nuyu bu baax. Waa ji de moom li daanaka li mu wax ne Alxuraan lañu war a xoolaat, waaye xadis ba lañu war a xoolaat, waxu yonente bi. Mooy dafa am pas-pas yi nga xamante ne nit ki su ko fasee foog mu weddi Alxuraan. Am na pas-pas yu bon yi nga xamante ne bu nekkee ci nit mënul nekk ak yow lu dul ne dangay weddi Alxuraan, weddi waxu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nga mën a woy si loolu nga nekk. Mais bis boo saxalee waxu Yàlla ak waxu yonente bi rek du mën a nekk, du mën a ànd. Moo tax ñoom seen pas-pas yi ñuy gëm ni ne dañuy gis Yàlla ak Yàlla ngi fépp ak zaar yooyu, xam nañ ni mënuñu ko saxalal si Alxuraan, du si sunna. Léegi benn moo am, dangay ñëw di def dut ci alquran, te loolu yéeféer la, kéeféer la. Lu toll ni alquran ngay am sikki sàkka ci moom, allahu akbar, loolu dafa rëy. Lu toll ni waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngay am sikki sàkka ci loolu, loolu rek génne na nit dèjà ci diine Yàlla bi. Lu koy jural nit ki mooy nga am ay pas-pas yi nga xamante ne kenn xamul foo ko jëlee, kenn xamul foo ko jëlee. Yonente bi fan la waxee ni gis na boromam ba dee? Doo dem ci alquran nga gis ko, doo dem ci waxam nga gis ko. Moom ci boppam moom moo ne innakum lan taraw rabbakum hatta tamutu, doo leen gis seen borom lu dul ne da ngeen faatu. Alquran fan la waxee ne Moussa ba mu nee ci boppam bëgg na gis borom bi, comme nu ko alquran nettalee? Fan la alquran waxee ne Moussa dafa dee dekkaat? Déedéet. Fa xarra Moussa sa'iqa, loolu la borom bi wax, mu daldi xëm. Fa lamma afaaqa qaala subhaanak tubtu ilayka. Moussa ba mu xamele ko rek dafa sellal Yàlla, wàccee Yàlla màggaayam ak motalam. Kon dafa am pas-pas yi nga xamante ne yooyu baaxul, nit ki bu ko fasee rek ay danger rek lay dëkk.
Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci jotaayu 24 ci taamulaat fi kitaabi taqdis al ashxaas fi lfikri suufi. Démb ñu jotoon na tarjama, wala jotaay bi passé ñu jotoon na tarjama Ibnu Arabi. Tey nag ñu war a dugg ci ay xalaatam, waaye dañoo bëgg a jukki rek ñaar ci xalaatam yi nga xam ne ak gis-gis yi nga xam ne daan na ko tasaare, ñu jukki si ñaar. Su ko defee ñi ñu dese it, ku ñu ci dugg rek ñu daal di jukki ci biiram ñaari xalaat yoo xam ne day firndeel li cheikh bi di wane ci ne ñoom ñoo jiite école bi di waxdatul wujud ak xulul ak littihaad, wala ñoo si gën a fés. Yi ñu rotal nag ci Ibnu Arabi, cheikh bi nee na rotal gi dina feeñal ne ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xamu taarix yi, soo gisee ñu taxaw ci Ibnu Arabi, position bi nga xam ne moom la ñu taxaw ci moom, loola day feddali ne kàddu yi nga xam ne moom la ñuy wax ci moom, kàddu yooyu du kàddu koo xam ne day topp bànneexam wala day parparloo, waaye dëgg-dëgg ñoom li ñu jublu mooy dimbale lislaam ak neenal li nga xam ne mooy neen, waaye it ak raxas ak setal pas-pas yi ci xeeti bidaa yi. Nee na man misaal yi muy joxe da koy joxe ci téere bi nga xam ne mooy alfusuus, nga xam ne dafa mel ni Ibnu Arabi dafa taalif téere boobu ngir saxal pas-pas bu yées boobu nga xam ne mooy pas-pas waxdatul wujud. Dafa mel ni it nag waa tasawuf sax nag, gannaaw bu mu taalifee téere boobu, dafa mel ni lañ ko jox daal daraja yu kowe yi ñu ko jox, lu mel ni alcheikhul akbar wala alkibritul ahmar wala yu mel noonu. Mu mujj doon imaam kuréel bii nga xam ne mooy woote waxdatul wujud. Kon cheikh bi nee na misaal yi sax du bari, waaye Ñun dañ ci tànn ñaar rek, incha Allah. Misaal bu njëkk bi la ñuy tànn. Mu ne misaal bu njëkk bi mu ngi nekk ci Fasu al Idrisi. Nee na foofa Ibnu Arabi dafay leeral diggante al farqu ak jam'u, te baat yooyu romboon nañu leen bu ngeen fàttale ko. Di joxe ay misaal ci ay chiffres, ay compte, nga xam ne day saxal ne chiffres yi lu mu bari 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 it wuute wut, benn, ñaar, ñett, 10, 100, 1000, lu mu bari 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 yépp benn rek la. Loola nag lam say bëgg a saxalee moom mooy mbindeef yi ak Yàlla yépp lenn rek lañ nag, jarut sonn, loolu rek la bëgg a saxal. Moo tax mu ne: wa man arafa ma qararnaahu fi l aadaadi wa anna nafyaha aynu ithbaatiha alima anna alxaqa almunazzaha huwa alxalqu almushabbah. Mu ne li ma wax nag ci compte yi ak lim yi, chiffres yi, li ma ci wax ci ne wuuteewu ñoom ñëpp lenn rek la, te it boo si dàq wala boo ko bëggee dàq mooy saxal ko. Mu ne kon di nga xam ne Borom bi tabaraka wa taala mi ñu sellal di ko setal, borom boobu moom dong mooy mbindeef yi nga xam ne dañu leen a niirale ak seeni moroomi mbindeef. Maanaam daal Yàlla mooy mbindeef yi rek, dara lañ wutewut. Dontu nag ne dañuy jéem a ràññet la diggante Yàlla ak mbindeef yi, waaye mu ne Yàlla ak mbindeef wala mbindeef ak Yàlla, nee na lépp lenn rek la. Kullu dalika min aynin waxid. Nee na yépp rek jenn jëmm la. Ba mu yàgg mu xeeb loolu sax, mu ne laa, bal huwa al aynul waxida. Mu ne sax dafa noon yépp si jenn jëmm la jógee. Ba mu yàgg mu ne déedéet, moom sax jenn jëmm la far nag. Daa di ne wa huwa al uyunul kathira, mooy jëmm yu bari yi ñuy gis itam nag. Mu joxe ay misaal yoo xam ne yu doy waar la. Mu ne fanzur maada tara, si qissatu Ibrahima ak Ismail, ba mu ko waxee ne ko: yaa bunayya inni ara fi lmanaami anni azbahuk. Suma doom, damaa gis ne damaa gént ci nelaw ne dama lay rendi. Te xam ngeen ne gént yonent yi dëgg la. Doom ja ci baaxee way juram lam ko waxoon mooy fanzur maada tara. Maanaam bi mu ko waxee loolu, doom ji def ko ne, baay ji bi mu ko ne fanzur maada tara, wax ma lan mooy sa xalaat, doom ja da ko wax ne ko yaa abati if'al ma tu'mar, yow suma baay, li ñu la digal def ko rek. Ibnu Arabi nag ngeen defee ne lii mu wax nii da leen di firil Alquran. Déedéet. Mu ne wal waladu aynu abihi, mu ne doom kay mooy jëmmi baayam rek. Kon ba reen di jotee, mu ne fama raa man yazbaxu siwa nafsihi, mu ne moom sax amu doon kenn ku muy rendi, boppam rek la doon rendi, moom Ibrahima ci boppam. Fama raa man yazbaxu siwa nafsihi. Ah, ndegam doom kay mooy aynu abihi, te digal nañ ko mu rendi ko, kon bu rendee lum rendi, boppam la rendi. Mu ne wa fadaahu bi dibhin azim, li Yàlla wax ne ñu jotee ko ci am kuy moo xam ne mu mag la. Mu ne fa zahara bi surati kabshin man zahara bi surati insaan. Mu ne ka feeñoon ci melokaanu doomu aadama moo ñëw fii feeñaat ci melokaanu xar. Gis ngeen ko. Wa zahara bi surati walad laa bal bi xukmi walad man huwa aynul walid. Mu ne mu daal di feeñ nag ci melokaanu doom, wala mu ne sax si àtte doom, koo xam ne moom mooy jëmmi wayjur wa sax nag. Moom de mbokk yi, noonu la tafsiree aaya bi nga xam ne lu leer naññi lay wax, waaye moom mu jaadi jël yépp rokkas ko ci lenn ndab rek, Bëgg cay daliloo ne aduna bi daal lépp Yàlla la. Bi mu ñëwee ci wa xalaqa minha zawjaha ji suñ Boroom wax tabaraka wa taala ne moom moo leen bind ci benn bakkan, bakkan booba mu bind sa weneen xeet di góor ak jigéen. Mu ne fa ma nakaxa siwa nafsihi, mu ne nit ki de bu jógee bay takk boppam rek lay takk sax. Fa minhu saaxibatu wal waladu, mu ne ci moom la jógee jabar, ci moom la jógee doom. Mu ne wal amru waxidun fil adad, mu ne boo ko compté di yëpp lenn rek la, soo ko compté yëpp lenn la. Noonu la continuer ba mu yàgg mu ne fa aalamu tabiati suuratun fi miratin waxida, mu ne nature bii ñuy gis nii benn photo rek la ci benn seetu. Ba mu yàgg mu ne la bal suuratun waxida fi maraya muxtalifa, mu ne sax ay seetu la yoo xam ne, ay nataal la yoo xam ne, photo la yoo xam ne yu bari la, benn photo rek la, waaye daa nekk ci ay seetu yoo xam ne yu wuutee la. Léegi dafa mel ni dafa am ku koy wax ne ko waaw, kon nag yu bari yi ñuy gis ni moom lu ko waral kon su fekkee ne lépp lenn la? Mu ne fama thamma illa xayratun li tafarruqi nadari, mu ne sikki sàkka moo am ak ngëlmande rek, waaye su du doon loolu nee na ni ko noon boo xoolee da ngay gis ne lépp lenn la. Mu ne wa man arafa ma qulnaahu lam yaxir, mu ne liñ wax nag ku ko xam su boobaa moom kooku ngëlmande googu du ko jàpp. Gis ngeen tafsir moomu, yaa fanzur maada tara, qaala ya abati fal ma tu'mar, gis ngeen ni mu ko firee. Wa xalaqa minha zawjaha, gis nga ni mu ko firee. Gis ngeen sifiri ni mu ko gisee moom yëpp lam ca jublu rek mooy wane ne lépp lenn la, wane ne lépp lenn la. Loolu moo tax sax wax na ca biir ne jammi wa farriq fa inna al ayna waxidatun wa hiya al kathiratu la tubqi wala tadaru. Bu la neexee defal jamcu, bu la neexee defal farqu, mu ne lépp lenn la nag, jëmm ji moom lenn rek la, maanaam àdduna beeg mbindeef yeeg lépp moog Yàlla lenn rek la. Boo ñëwee ci beneen bi, dañuy jël beneen misaal bi, mooy al misaalu thalith, bu ñetteel bi. Yaqul Ibnu Arabi foofu mu ne i'lam anna al ulum al ilahiya aldawqiya alxaasilati li ahli llah muxtalifatun bi ixtilaafi alqiwa alxaasilati minha maa kawniha tarjiu ila aynin waxida. Dafa wax foofu ne yi nga xam ne mooy xam-xamu suñu boroom, yi nga xam ne xam-xamu yëg-yëg la, yi nga xam ne nit Yàlla yi dañ koy am, nee na mu ngi wutee comme ça ndab yi nga xam ne ñoo koy taataan ni ñu wutee rek noonu la ñu wutee. Mu ne waaye nag lépp ci lenn rek lay dellu. Mu ne fa inna Allaha taala yaqul, ndax Yàlla dafa wax ne kuntu sam'u alladi yasma'u bihi wa basaruhu alladi yubsiru bihi wa yaduhu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yas'a biha, fa dakara anna huwiyatahu hiya aynu aljawarixi allati hiya aynu alabdi, falhuwiyatu waxidatun waljawarixu muxtalifa. Subhanallah, dégg ngeen xadis boobu lim ci daliloo. Xadis boobu mooy bi suñ Borom tabaraka wa taala di wax ne jaam bi du dëñ di ma jege jegelu ci ay naafila ba ma bëgg ko, su ma ko bëggee damay doon déggam bi muy déggee, doon bëtam gisam bi muy gisee, doon loxoom bi muy laale, doon tànkam bi muy doxee. Moom nag mu ne ni mu déggee xadis bi, moom mu ne suñ Borom daa tudd ne moom ci boppam moom mooy jëmmi cër yi nga xam ne mooy jëmmi jaam bi. Mu ne kon nag mbir yi lenn rek la, kon mbir yi lenn rek la, cër yi moom moo uutee rek, waaye mbir mi jëmm ji moom benn rek la.
Dontu ne cër yi moom moo uutee. Foofu nag cheikh bi def na taaliq boo xam ne bu am solo la, moo tax sax ma tànn misaalu ñetteel bi ngir ne xadis boobu ñu bari ci waa tasawuf moom buñ si yegsee ay lëntal lañ ciy def. Ma gis na taaliq bi dafa am solo lool, moo tax ma ne faaw ma indiwaale ko rek, ma tànn ko mu nekk misaalu ñaareel bi. Cheikh bi dafa wax ne: wa hada alxadithu alladi yastadillu bihi suufiya li ithbaati aqaidihim alfasidati fi alxululi walwaxdati innama huwa fi lwaqii xujjatun alayhim la lahum. Mu ne xadis bi nga xam ne waa tasawuf dañ koy daliloo ngir saxal seeni pas-pas yu yàqu ci xulul ak waxda, mu ne loolu de buñ ko seetee dëgg-dëgg aw lay wu daanu ci seen kaw la, waaye du lay woo xam ne ñoom mën nañ koo layee mu jëriñ leen. Mu ne loolu nag ci ay anam. Mu ne minha awalan qawluhu: man aada li waliyan faqad baarazani bilmuxaaraba, fa athbata muaadiyan muxaariban wa waliyan gayra almuaadi. Mu ne li suñ Borom tabaraka wa taala wax ne man aada li waliyan faqad baaraza bil muxaaraba, mu ne foofu suñ Borom tabaraka wa taala saxal na aji noonoo joo xam ne aji xeex la, mu saxal waliyu boo xam ne moom nekkut koo xam ne dafay noonoo Borom bi tabaraka wa taala. Loola kon wane na ne taaddud am na, maanaam mbir yi bari na, comme ñoom ni ñu waxee ne lépp lenn la, kon mbir ma demee wut noonu. Ñaareel bi mu ne qawluhu: wa ma taqarraba ilayya abdi bi misli adaai ma aftaradtuhu alayhi. Li mu ne jaam bi kat du jege-jegelu ci man lu mel ni muy jëf la ma ko farataal ci moom wala la ma farataal ci moom. Mu ne foofu fa athbata abdan mutaqarriban ila rabbihi. Ah, foofu kat suñ Boroom saxal na ab jaam boo xam ne day jéem a jege-jegelu Yàlla, wa rabban iftarada alayhi faraidahu, waaye saxal na fa it boroom boo xam ne moom mooy farataal. Kon ana ñoom li ñuy wax ne lépp lenn la? Fii Yàlla saxal na jaam, saxal na jaam boo xam ne day jéem a jege-jegelu boromam, waaye saxal na borom boo xam ne moom moo farataal ay farata. Niki noonu it ñetteel bi mooy li ne ci xadis bi ne wala yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil xatta uhibba. Suma jaam bi du deñ di ma jege-jegelu ci ay naafila ba ma bëgg ko. Mu ne fa asbata mutaqarriban, borom bi saxal na foofu koo xam ne day jéem a jege-jegelu Yàlla, wa mutaqarraban ilayhi, ak koo xam ne moom la ñuy jege-jegelu, wa muhibban, saxal na ku bëgg, wa mahbuban gayrahu, ak keneen koo xam ne ku ñu bëgg la. Ah, loolu du taaddudam, ndax loolu du lu limu léegi. Kon ana li ñuy daliloo ci xadis bi? Ñeenteel bi mu ne qawlahu la in sa'alani la u'tiyanna wala in istacaadani la u'idanna. Ñeenteel bi mooy ne su ma laajee danaa ko jox, su ma musloo dinaa ko musal. Fa athbata saailan wa masulan gayrahu. Xadis bi saxal na kuy ñaan ak ku ñuy ñaan. Xanaa kon loolu lu limoo ngi noonu. Wa mustaciidan wa mustacaadan bihi gayru, saxal na it koo xam ne day muslu ak koo xam ne ci moom la ñuy muslu. Mu ne wa haada kulluhu yanqudu qawlahum. Mu ne lii yëpp day dàq seen wax. Waaw, seen wax ji ñuy wax ne al wujudu waxidun, am gi lenn la, lii yëpp daf koy dàq. Mu ne kon dégginu xadis bi mooy wal xadiisu xaqun wa ala zahirihi. Mu ne xadis bi de dëgg la, waaye nag nii nga déggee ko rek, nii nga gisee ko rek ci zahir bi, noonu rek la demee, amul dara lu ci làqu nag, comme ni ko waa tasawuf di waxee. Mu ne fa inna waliyallahi li kamali taatihi lillah Wa mahabbatihi lillah yabqa amaluhu lillah. Mu ne waliyu Yàlla dëgg-dëgg, ngir matuk topp Yàllaam ak bëgg Yàllaam, moo tax jëfam yépp day des ñeel Borom bi tabaraka wa taala. Lépp lu mu dégg loo xam ne Borom bi tabaraka wa taala da koo bëgg, day bëgg loola. Lépp lu mu dégg loo xam ne Borom bi da koo bañ, day bañ loola. Lépp lu mu gis loo xam ne Borom bi da koo bëgg, day bëgg loola. Waaye lépp lu mu gis ci loo xam ne Borom bi da koo bañ, day bañ loola. Su ko defee nag, fa yabqa mahbubul xaqi mahbubahu. Kon nag léegi li fi des mooy moom li Yàlla bëgg dong loolu la bëgg. Wa makruhul xaqi makruhahu, li Yàlla bañ dong moom la bañ. Wa ma'murul xaqi ma'murahu, li Yàlla digle dong mooy digleem. Wa waliyul xaqi waliyahu, ñi Yàlla sopp dong ñoom la sopp. Wa aduwul xaqi aduwahu, ñi Yàlla noonoo ñoom rek la noonoo. Lii kat mooy xadis bi di, lii rek mooy xadis bi. Kon mbokk yi, ñu ngi taxawoon ni foofu, incha Allah. Noonu la ñuy yemale mbiru Ibnu Arabi foofu. Su ko defee, bu beneen jotaay ñëwee rek, ñu jàll ci ki si topp, incha Allah. Ñu fexe ba nga xam ne kenn ku si nekk bu mënee jàll ci benn jotaay baax na, bu mënte jàll it ñu fexe jàllale ko si ñaari jotaay. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci taamulaat fi kitaabi taqdis al ashxaas fi l fikr suufi. Kàngam yi nga xam ne ñoo gën a fés ci école bii di école waxdatul wujud, xulul ak littihaad, yegsi nañ ci juróom-benneel ci kàngam yooyu, ci page bi nga xam ne mooy 535 si suñ jotaay 25. Ki ñu teg suñ baaraam tey mooy Ibn Sabiin. Ibn Sabiin turam mooy Abdul Haq ibn Ibrahim ibn Muhammad ibn Nasr ibn Sabiin al Ashbili al Marsi. Ñu di ko dàkkantele Qutbuddin Abu Muhammad. Kenn la ci philosophie waa tasawuf yi. Ànd ak ne li ñu seetlu ci biir téere bi mooy waa école bii di école waxdatul wujud ak xulul ak littihaad, ku ci bokk ci ñoom ci philosophie rek ba pare nekk ab mutasawif, kooku mooy gën a doy waar. Dégg ngeen noonu ñu rombee ko ci Ibnu Arabi, waaye ñi ñuy jot daanaka ñu mit noonu lañ mel, rawatina ku mel ni suñu waa ji di Ibnu Sabiin. Kon moom philosophie la, waaye mutasawif la. Waaye it nag bokk na ci ñuy woote waxdatul wujud te di ko wax. Mu ngi judd ci atum 14 ak 600, maanaam 614 ci gàddaay gi. Jàng na làkku arab ak wàllu littérature ak yeneen xeeti xam-xam ca Andalus. Foor ci lool nag ci xeeti xam-xam yooya, xam-xam yi nga xam ne mbiri xel la ak philosophie. Yeggoon na ci maîtriser gi mu ko maîtriser, tax na philosophie boobu ñuy wax impérator Frédéric Athani, laajte yi nga xam ne moom la defoon, nga xam ne laajte la yoo xam ne dafa lottaloon borom xam-xam yi ci wàllu googu, Ibn Sabiin tontu woon na ko. Moo tax ñi nga xam ne ñoo bind téere bi di Mawsu al Muyassara dañoo wax ne wa tadullu ajwibatuhu ala siati ilmihi bi falsafati Aristu wal aflatuniyati al muhdatha. Nee na tontu yi mu tontu, tontu yi nga xam ne moom la tontu Day tegtale yaatu goo xam ne yaatu na ko xam-xam ci falsafa ya Aristo ak Aflaton yi nga xam ne yu ñu sos la. Waaye gannaaw gi it nag mu daal di suubu yoonu sufiyanke, daa di askanoo ci tariqa bi ñuy wax ashudiya, nga xam ne ñu ngi ko askane ku ñu wax Abi Abdillah Ashawdi, moom lañ ko askane Abi Abdillah Ashudi. Gannaaw ga mu jógee fa tuxu Sabta, gannaaw ga mu jógee Sabta tuxu Tunis, gannaaw ga mu dem Misra, gannaaw ga mu aj, ba mu ajee sax mujj nekk Màkka dëkk fa, nga xam ne foofu la leeralee nag yéebaane ngiram moom nga xam ne moo doon ngiru waxdatul wujud. Daa di commencé nag di ci woote ci làmmiñam, di si taalif ay téere, ba am sax nag téereem yooyu ñu bari ci ñi ko topp ñu leen di xamee as-sabiiniya, ñu daal di ko commencé di tasaare téereem yooya. Ba mujj na sax nag amir ba nga xam ne di buur ba nga xam ne moo nekkoon Makka daa di woru ci wooteem booba nga xam ne Ibnu Sabiin moom la daan woote, mu daa di mujj am ab place bu mag ca amir booba. Loolu sax Munaawi mu ngi koy nettali, mu ne shaa dikruhu wa azuma siitu wa kasurat atbaacuhu ala ra'yi ahli alwaxdati almutlaqa. Nee na ba mu demee Màkka noona, turam daa dina yëkkate ku, mbiram daa di siiw, ña ko topp daa di bari ci gis-gisam bu ñaaw boobu nga xam ne moo doon waxdatul wujud. Wa amla alayhim kalaaman ala ra'yi littihadiya, mu daa di commencé nag di njàngale njàngale moo xam ne ci gaa yi nga xam ne dañoo gëm littihaad, nga xam ne dañ naan dara amu fi, Yàllaa fi am wala lépp Yàlla la. Wa sannafa fi dalika awdaan kathira, mu daal di si taalif ay téere yu bari. Wa talaqawha anhu, ñu daal di ko jëlee ca moom. Wa bathuha fi lbilaadi sharqan wa garban, daa di ko tasaare ca réewi àdduna bi, ci penku baak ci sowu ba yëpp. Kon Ibnu Sabiin bi mu nekkee Màkka noonu, nga xam ne buur ba nekkoon Màkka waru na ci ay xalaatam ak kii gis-gisam, dafa daa di profito ci loolu, daa di commencé di xatal borom xam-xamu ahlu sunna yi nga xam ne gëmuñu loolu muy woote di pas-pas waxdatul wujud. Noonu it nag la ko waa tasawuf di defee nag, wala lu bari ci ñoom boobu, waxtu woo xamee ne fexe nañ ba jekku buur, ba jege ko lool, dañuy daal di commencé di ko xiirtal ci ñi nga xam ne ñoo yore pas-pas bu baax te wér, naan ko ñii nangam, ñii nangam, ñii nangam, fekk ay waxi caaxaan kese la, dara nekkul ca dëgg. Loolu kon moom yàgg na ci waa tasawuf. Looloo taxoon ba mu commencé di xatal borom xam-xam ya fa nekkoon te gëmuñu loola muy woote ci naan lépp Yàlla la, nga xam ne ràññelewut xaj ak mbaam ak goloog yépp, pour moom Yàlla la. Borom xam-xam bi ñuy wax Qutbu Diin al Qastallaani ca la génnee, daa di daw dem Misra. Fa la génnee Makka, daa di daw dem Misra ngir sonnal goo xam ne Ibnu Sab'in sonnal na ko ak xatal goo xam ne xatal na ko foofu. Loolu moo tax sax Cheikh Abdul Qadir Sindi wax foofu ne: wa min huna yudraku bi anna al aalima wala bi anna al aalama al islami kullihi taqriban illa ma sha Allah kaana taxta wat'ati haulaai zanadiqati alxululiya bisifatin ajibatin gariba بحكم تأثير هؤلاء على الأمراء والحكام والمسؤولين في ذلك الوقت بما كان عنده من أحوال شيطانية وأفعال منكرة شنيعة حتى في مكة أحب البقاع إلى الله تعالى. Cheikh Abdul Qadir Sindi mu ne diir boobu daanaka boo seetloo da nga gis ne monde islam entier Lu dul lu neex Yàlla rek, saay-saay sile ñoo ko yore woon, di ñi nga xam ne ñooy woote ci waxdatul wujud ak xulul ak littihaad, ngir jege goo xam ne jege nañ ko buur ba, jëfandikoo seeni pexe, pexe yoo xam ne am na si yoo xam ne njabar la, comme niñ ko baaxoo di defee, am na si yoo xam ne ay jëf yu ñaaw la, yu yées. Nee na loolu ndax dem na ba Màkkatal Mukarrama sax bokk na si. Mu ne ñooña amoon nañ ak kàttan akuk songu ci képp koo xam ne daf leen kontoor te wuutee ak ñoom rek, ci boroomi xam-xam yi ak boroomi ngëneel yi, ñi nga xam ne am nañ xalaatu diina boo xam ne bu ñor la, te bañ bidaa, bañ lépp loo xam ne dañ koo sos, ku mel ni Cheikh Al-Qastallaani mi nga xam ne dawee woon na Makka, daa di dem Misra, gannaaw boo xamee ne kàccoor bii di Ibnu Sabiin xatal na ko sa biir Makka, te kooku nekk boroom xam-xam bu mag a mag a mag di Qutbu Diin moomu. Mbokk yi, bokk na ci waxi kàccoor yi nga xam ne Ibnu Sabiin wax na ko, muy wax joo xam ne yiis na lool. Yaakaar naa ne bu ngeen ko déggee seen yaram dina daw. Nee na: laqad xajara Ibnu Aminata waasian xaytu qaala la nabiya baadi. Mu jël yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xeeb ko, suufeel ko, askanewu ko sax si baayam, ndax di ko askane ci yaayam. Te xam ngeen ne loolu aw xas la ci arab. Nit ki am baay ba noppi, askane ko ci baayam, di ko askane ci yaayam. Mu ne laqad xajara Ibnu Aminata waasian. Mu ne doomi Aminata ji de, te yonent bi lay jublu noonu de, nee na doomi Aminata ji de daa xatal lu yaatu ba mu ne laa nabiya baadi, ak yonent dootul am suma gannaaw. Nee na xatal na loo xam ne de dafa yaatu lool de. Kon gis ngeen ne kàccoor boobu di Ibnu Sabiin moom gëm na ne ba léegi nit mën naa nekk yonent. Moo tax wallahi waa tasawuf yépp nag laa wax, téere bii di Taqdisul Ashxaas fil Fikri Suufi, dañoo waroon di daje di ko jàng, di ko jàngat, di seet palaas yi nga xam ne ruq-ruq yi nga xam ne ñaaw na ci tasawuf, ak wax yi nga xam ne tilimal na tasawuf, ak wax yi nga xam ne gàkkal na tasawuf, ñu di ko génne si téere bi, te di ko seet sa téere yam nekk, di wattandekuloo seeni nit façon wax yu mel noonu ak façon jëf yu mel noonu. Xam ngeen ne lii ab mutasawif dong nga koy wax, toog di wax ne laqad xajara Ibnu Aminata waasian, doomi Aminata ji xatal na loo xam ne lu yaatu la, xaytu qaala la nabiya baadi, keroog ba mu waxee ne ab yonent dootul am suma gannaaw. Mu di suufeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di kontoor yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di woote woo ak yonent yaa, di jàpp ne yonent yaa muktasaba la, maanaam dañ koy fàggu rek, ku góorgóorlu pour yegg ci danga ci mën a yegg, fekk mbir mi demee wut noonu. Loolu moo tax cheikh bi mu taaliq fi mu ne: walida kaana yujaawiru bi gaari Xiraa yartaji an yatiyahu waxyun kama ata annabiya sallallahu alayhi wa sallam binaan ala ma i'taqadahu min istimraari nubuwati wa annaha muktasaba. Cheikh bi dafa taalif foofu, mu ne kon kat lii moo tax Ibnu Sabiin mile demoon xaaru Xiraa, daan fa mujaawara, dëkkoon foofa, di yaakaar wax yu dikkal ko fa comme nim dikkalee woon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom dafa gëmoon ne wax yu moom di ak nubuwa, yonent yaa lu ñuy fàggu la, am na critère ak melukaan yoo xam ne bu nekkee ci yow rek war ngaa mën a nekk koo xam ne nii ab yonent ngay doon, ñu di la wax yu. Kon nag tasawufa ngi noonu, mbokk yi. Mu ne cheikh bi mu ne: wa laalla dalika kaana fi bidayati amrihi wa qabla an yasila ila qimmati dalalihi wa gayyi. Mu ne loolu mën naa am si njëlbeenam la woon, laata mu yegg ca fa mu yegg ci réer, li anna alqaila bi waxdati alwujud gayru muxtaajin ila nubuwatin aw gayriha. Mu ne ndax koo xam ne dafa gëm waxdatul wujud, dafa jàpp ne lépp Yàlla la, kooku kay warta soxla ak yonent yaa wala dara, li anna al kulla indahu alihatun wa arbaab, ndax moom lépp Yàlla la.
Waa ndegam yëpp Yàlla la, lu fi indi yonantoo ku ñu yónnee, ku ñu yónni sa ñeneen, lan moo ko fi indi? Su fekkoon ne kon moom gëm na la muy wax noonu, kon jaru doon muy xalaat nekk sax ab yonant. Mbokki jullit yi, Ibnu Sab'in mu ngi faatu ci sanata 669, maanaam 669 ca Makka la faatoo. Ci Mawsuatul Muyassara nee nañ benn ci ñaari anam yi la faatoo, muntaxiran aw masmuman, benn mu doon koo xam ne daa xaru wala mu doon koo xam ne ku ñu pasone la, dañ koo tooke. Benn ci ñaari anam gam faatoo moom, benn ci ñaari rek la. Bàyyi na nag gannaawam ay téere, bi ci gën a siiw mooy téere bi mu tuddee Kitaabul Budd. Kitaabu al Budd mooy maa la budda lil aarifi minhu, loo xam ne daal aarif bi faaw mu xam ko. Ca téere booba fa la leeralee madhabam ci waxdatul wujud al mutlaqa, delloo itam ak a tontu li nga xam ne moom la fuqaha yi demee ak mutakallimina yi yépp, mu daal di ko delloo. Kon insha Allahu tabaraka wa taala foofu la ñuy.